Alcool mooy màndi la te yële du màndi, kon du am alcool, waaye niñ ko mën a tuddee daal mooy sàngara. Man nag dama jàpp ne buñ ne baat sàngara, alcool dugg na. Borom bi nee na foofa am na naan yoo xam ne verre yoo xam ne dañ lay servir sàngara. Ah, sàngara joo xam ne kaana misaajuha, liñ ko dose bi, liñ ko dosé nekk na zanjabila, nekk lu mel ni jinjar, mu nekk aynan, mu nekk ay sewnde, ay mu nekk ay piscine yoo xam ne fala yëf yi di ballee di ñëw di servir ñi ko soxla. Ah, problème bu rëy posé wu. Lii Yàlla daf ko réserver jullit ëllëg. Kon fii nii Yàlla dañ ne def dafa aaye yi fi am di màndal, ñu teet ko, ñu bàyyi ko, ñu bàyyi ko, bàyyi sàngara, bàyyi lépp luy jëf-jëfu sàngara. Waxoon naa la ko keroog, ma ne la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na kullu muskirin xamrun, lépp luy màndal rek sàngara la. Kon sàngara nim xaraamee, ma jaaxal ci réew mi nag, dañuy joxe autorisation xam ne dañuy ubbi baar, sàngara sànga ca station ya, sàngara sànga ca koñ ya. Ñu bari tey di tàqale ko seen sago parce que fu ñu dem am sàngara. Moo fi am, fu ñu am am sàngara. Agresseur bi bu fekkee balaa agressé ji dem ruq bu mu dem am sàngara naan ba ne tat, wala mu am soin yàmbaa am tux ba ne tat, wala mu am ab drogam fóon ca wala màcc ca ba ne tat, wala mu am gensam gens ca ba ne tat. Su ko defee dem agressé ji da ko yomb. Ki Yàlla nattu muy chauffeur te di ko jël, balaa toog ci volant bi naan ba ne jël ci yooyu benn ba ne tat, def accident ci yoon wi da koy yomb. Su ko neexee ministre bi balaa dem conseil des ministres jël ba ne tat, député bi bu ko Yàlla nattoo balaa dem assemblée nationale fu mu jël ba ne tat, mu da mu ñu banaliser ko ci réew mi yépp, joxe autorisation buy wane ne fii bistrot la, mën nañ fi jaay sàngara, autorisé leen ko. Léegi booy tukki, station boo jaar jënd essence, jënd sàngara. Benn rek laa yëg ne ñoom duñ jaay kii mooy Dembaka, publicité lu ma kenn nag, EDK boobu Dembaka. Dembaka moom dégg naa ñu ne moom du jaay sàngara. Loolu nag jar na ko encouragé, jar na tudd, parce que lu baax dañ koy tudd. Waaw, dañ koy tudd. Waaye bu dul moom, station yëpp am beer, yëpp am sàngara. Ni ngay solee essence nga dugg jëndee ko noonu sàngara. Loolu jullit daf koy moytu, jullit daf koy moytu. Ñu bëgg ñu boole ci yàmba bii, kooku sax mam cité tuma ko ndax man boolewuma ko ci ñi référence ci réew mi. Ñu ne nañ ko yombal ba nañ ko légaliser, nga xam ne ku ko tux ak yooyu noonu woyofal ko, mu daganal ko, mooy yàmba. Ana xalaat boobu bu ci askan wi yëpp d'accord, bu ci seen xel leerut, wala ñii d'accord ci ñii d'accordut, ñi d'accord ëpp doole ñi d'accordut, ñu voté ko, fuñ jëm? Fuñ jëm lu bon day gën a tasaaroo. Jullit bi nag dafa war a sàngara bii na ko xaar. Waaw, su dee am naan sàngara rek nga bëgg, téyel sa poñeel sa bakkan ba ëllëg boo amee aljana da nga naan sàngara te doo toroxal, du la toroxal. Xam nga sàngara fii dalay toroxal, xam nga màndi di wax lu kenn xamut, wala di jëf-jëfi dof, loolu toroxal nit la, loolu toroxal nit la. Fële nag amul mettitu bopp, amul màndi, amul gaññi. Dégg naa ñu ne dafa comme dafa naqari boo koy naan da ngay gaññi. Fee amul gaññi, moom amul naan di gëmmu bët ak di xool ak yooyu amu ci, parce que ne lu neex la. Kon daal loolu la borom bi wax, sàngara de ëllëg lay valable, waaye tey ci kaw suuf état yi ñoo sàggan rek autorisé ko nit ñi muy jaay ci dëkk bi, waaye dafa xaram. Yonent Yàlla Muhammad wax ko. Te kuñ jàpp ci dorog faagaagal la, kuñ jàpp ci yàmba faagaagal la.
Waaye daal sàngara si moom te alxamru ummul xabaayis. Yonent Yàlla Muhammad nee na ndeyu ñaawteef yi, bu ñu doon seet ñiy def ñaawteef yépp, sàngara moo ci gën a efficace, mooy ndey ji. Waaw, mooy ndey ji. Waaw, mooy ndey ji. Waaw. Kon bu ñu doon xool agression yi am wala assassinat yi am ci pénc mi, ñu seet li ci ñi tàggoog seen sago def ko, suñ doon seet dañ gis ni ñi tàggoog seen sago ci sàngara ñoo ëpp luñ assassiné. Ñi tàggoog seen sago ci sàngara ñoo ëpp luñ accidenté, luñ def accident. Ñi tàggoog seen sago ci sàngara moo ëpp lu ñu agressé. Ndax mooy ummul xabaayis, moo gën a bon lépp, ndax moo jur lépp. Loolu la ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. Yàlla nañu ko Yàlla musal. Ku naan, Yonent bi nee na ku ko naan fii nag te tuubu ba faatu, doo mos ca bële. Kon pour nga mos ca bële, foog nga nangoo bàyyi bii sa bakkan. Ndax bakkan nag léeg-léeg amaaratun bisu, wa ma ubari'u nafsi inna nafsa la amaaratun bisu. Mosal aayul, da nga toll ci dimension intellectuelle foo xam ne foog nga jël ko balaa nga àtte ji rek ne dur. Waaw, balaa nga àtte ji rek ne dur, déedéet. Waaw, foog nga poñe sa bakkan. Ndax an nafsu ka tifli in tu'milhu shabba ala hubbi radaa'i wa in tuftimhu yanfatimu, li Busiri waxoon. Nee na bakkan bi daal bi lay laaj na nga dugg ci naan sàngara, na nga dugg ci business noo mën a amee xaalis baax na, na nga dugg ci jaay drogue, na nga dugg ci faux billet, na nga dugg ci faux billet, na nga dugg ci yu bon yooyu. Nee na comme xale la. Xale nag feek terewoo ko nàmp rek dafay nàmp. Soo ko joxee mu nàmp, boo ko joxul sax mu jooy nàmp gi. Boo ko joxee mu jooy nàmp. Waaw, faux billet xas léegi. Ñu ciy tudd sëriñ sa muy gàcce, ñu ciy tudd kilifa yi, seeni doom. Boo ma ne kilifa yi mooy doomu kilifa yi rek. Waaw, ci tudd sant yu baax yoo xam ne wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, li seen maam liñ leen xamee woon mooy jàng alquran, jàngale alquran, teg nit ñi ci siraatal mustaqim, tagg yonent bi, wooteel yonent bi, yu mel noonu. Waaye tey ñi sàggan ci seen njaboot, ñoom la ñuy dégg ci sàngara si, ñoom la ñuy dégg ci bee, ci yàmbaa bi, moom la ñuy dégg ci drogue ji, ñoom la ñuy dégg ci faux billets yi. Waaw, ñoom la ñuy dégg ci faux billets yi. Neexul waaye moo am. Su ma juumul tey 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 am na journal bu ko bind. Waaw, nombre bu bari, xaalis millions yu bari. Est-ce que àggul ay milliards sax? Waaye am kuñ ko jàpp ci, kuñ ko jàpp faux billet, mu amoon ko ci faux billet. Xoolal loolu, xoolal loolu. Loolu yépp li la ci woman mooy bakkan rek, bakkan. Waaw, bakkan rek. Tax Yàlla na ci Yàlla musal. Moo tax téye sa bakkan daal lii ci sens interdit yi, ci sens interdit yi. Léegi nga dugg ci yoon woo xam dañ ne fii sens interdit la, boo fa duggoon tey jëm na la ñu jàpp la, kuy dem rek a fa war a jaar. Fii kuy ñëw rek a fa war a jaar, boo fi demee ñu jàpp la, ñu jàpp la. Loolu sax mooy sens interdit ci yoon yi, ci code de la route. Noonu mu amee ci code de la route, noonu la amee sens interdit ci l'islam. Lu sa bakkan bëgg-bëgg, lii sens interdit la. Yàmbaa nag sens interdit la. Drogue sens interdit la. Sàngara sens interdit la. Faux billet sens interdit la. Jigéen ju la lewut sens interdit la. Alal ju la lewut tamit sens interdit la. Poste bu la lewut sens interdit la. Kër gu la lewut sens interdit la. Compte banque boo dugal alali nit ñi, alali public bi nga dugal foofa, sens interdit la, et cetera. Kon sens interdit yi bëri na. Ah, Yàlla nañ ci Yàlla musal, bëri na, bëri na lool. Fiiha tusamma salsabil. Nee na foofa dañ koy tuddee ndox muy lemm-lemmi. Aynan fiiha, mu nekk sewnde boo xam ne foofa la nekk ci aljana ji, Yàlla di ko teralee nit, Yàlla nañ ci bokk. Tusamma, di ko tuddee salsabilan, luy lemm-lemmi. Xam nga lemm-lemm moom, baat boobu boo ko déggee sax xam ne lu neex la war a doon. Booy tàqamte ko yëg ne yaa ngi tàqamte ko lu neex.
Yaa ngi tàqamte ku lu dagan, waaye yaa ngi tàqamte ku lu lew. Lu am solo la. Lew ak dagan lu am solo ci dund nit ki la. Mu ne dund nit ki nag, naan ak lekk ak yooyu yëpp dafay ñëw. Nee na wa yatrafu alayhim, waaye wa yatuufu la, wa yatuufu alayhim wildaanun muqalladun. Baat bi nag fii ma tiim nag daf ko yàq, moom daf ne wa yutrafu, waaye wa yatuufu la yaakaar na. Wa yatuufu alayhim wildaanun muqalladun. Wa yatuufu dal di wër alayhim ci ñoom wildaanun muqalladun, xale yoo xam ne ay hôtesse lañ, ay hôtesse de l'air lañ, waaye yu góor la ko tuddee nag, góor la ko tuddee, góor la ko tuddee. Borom bi nee na ay xale yu góor yu sañse yu yaru yu rafet, ñu leen tuddee wildaanul muxalladoon, ñoom lañ, ñoom la. Borom xam-xam yi nee na ñi faatu woon, xale yi faatu woon te majeur guñ, ñëpp dañ leen di recruter, jox leen benn âge, ñu am benn âge, ñoom ñooy hôtesse yooyu borom bi di tudd. Loolu la borom xam-xam yi wax, wildaanul muxalladoon. Kon bari na ko am doom balaa majeur di te jullit mu faatu. Xadis ba sax waxoon na ne ëllëg dinañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam di muy rañaan, fekk na ñi faatu te majeur guñ, te ak faatu ak lis ak imaan. Imaan buñ ko waxee ci jamono boobu mooy ñu tënk woon ci téere rek, booba lislaam ñëwagul waay ci téere. Ñooña ñu ngi ci kafaalatu yonent Yàlla Ibrahim, ñu ngi yonent Yàlla Ibrahima ñu ngi ko ubbil, ñu borom bi autorisé na ko mu ubbil leen daara foofa. Daara yàgg na fi de mbokk yi. Yonent Yàlla Ibrahim mu ngi yor daara fan ca malawul ala, di jàngal doomu ñi am ngëm te faatu te majeur guñ, di leen jàngal alquran foofa ca pay penc ma, ca xadara ba. Ñooñu xale yooyu ëllëg la ñuy recruter, def leen ay waxambaane yu ndaw yu yem benn âge bi, 16 ans, 18 ans, ñuy servir waa ñi dugg aljana. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Borom bi ni isa xasi raaytahum, boo leen gisee, xasibtahum, dang leen foogee lu an wurus mansuur bu ñu wesaare, wusur bu ñu tasaare noonu ngay teg ne ñoom la ci taar, seen teint yi di melxati comme wurus ci taar. Moo tax ku deewul mënu leen gis. Ñaar ku deewul mënu leen gis, sa bët attanu ko, mooy wildaanun muxalladoon ak xuurul ayn. Jongomo yooyu Yàlla di wax, faatu rek la nit mën a def, dekki ëllëg gis leen nekk nit, waaye ku leen gisoon tey ci àdduna te deewgoo dof ndax taar. Maa la ko wax, dof ndax taar. Ndax li la li borom bi lu mu yéem ba tudd ko war ne rafet na, rafet na, rafet na. Moo tax iza raaytahum, boo leen gisee yow, Yàlla dogaloon ba nga gis leen, xasibtahum, da nga leen fooge lu ul an wurus mansuur mu ñu wisaare ci taar, teen yu rafet yooyu. Kon dee rek ngay mën a dem def gis leen nekk nit, waaye tey buñ leen cëppeeloon ci àdduna ñëpp dof. Ku leen gis faatu départ, ku leen gis rek départ ndax taar. Wa isa raayta thamma raayta, isa raayta boo leen gisee thamma foofa, isa raayta boo leen gisee thamma foofa, raayta keroog nga gis naiman, xéwal goo xam ne kenn mënu la woon nu mu toll. Borom bi ne la boo doxoon ba sa bët tegu ci ku dugg aljana, ñooñu ma lay wax, muy xuurul ayni bi wala wildaan muxalladun, wala sax teraanga yi may tuddul, yi may décrire ci aljana ne am na fa, yi may tudd ci aljana, boo ko gisoon keroog nga gis xewal gu kenn mënu la wax. Parce que lépp luñ ko tollale ci àdduna, dañ ko toll rek ndax xelum doomu aadama li ci nekk ci àdduna la am la xam, léeg-léeg ñu tollale kook loola.